Waa gars yi, fi mu ne campagne ba tàmbali na. Defe naa comme ni ngeen ko gisee ni yu bees yi yegsi na. Ñu ngi fii ci New York, ci place su Mafal, Mafal coiffeur. Incha Allah, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Macky mooy Amadou Ba, Amadou Ba mooy Macky. Gis ngeen ko, croix bi, gis ngeen leen, 6 ay 9, 6 ay 9. Donc campagne bi tàmbali na ci ñun. Donc comme ni ma leen ko waxee rek, yu bees yee nekk nii, lu bari nag lañ ci am ci New York. Day nekk fii ci place su Mafal. Ah, mi ngi nii, yegsi na New York. Voilà, donc day ñëw ci place su Mafal. Gis ngeen ko nii, on a at least junni, ay junni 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 am na. Donc fexe leen lu waay man rek nga xéewlu ci lu mu gën a gaaw. Comme ça, incha Allahu rabbi, campagne bi gën a jolli rek. Voilà, nañu fexe lépp lu ñu man, incha Allahu rabbi. Ñun suñu candidat moo ñu intéressé te ñu fal ko au premier tour. Yeneen yëpp cam langal yeeg yi ngeen dégg ci palais ba démb ak lafañ yeeg, astafurla, xam nga waxuma ko pour tuutal leen, waaye ña soox dem ca palais baak ak def seen njuuj njaaj yooyu yëpp, nañu focus. Fexe leen lépp loo leen man ñëw ci Mafal, Mafal le coiffeur, $10 di nga am bracelet yi. Ñu fexe ñu def ci lépp lu ñu man, incha Allahu rabbi, pour man koo dugal ci campagne bi ba campagne bi gën a am doole. Voilà, donc fexe leen ko ñëw léegi waay ci Mafal, ñëw xewlu ci. Mi ngi nii, mi ngi fii, bari na fi. Voilà, y en a beaucoup, hein. Voilà, ñëw leen ci Mafal. Man ngeen dem aussi ci Fallou. Fallou aussi am na fa 121 ak Saint Nicolas, 121 ak Saint Nicolas, Fallou ci nabu foofu aussi am na fa. Voilà, donc fexe leen lépp loo leen man rek pour soutenir projet bi. Projet bi, il faut ñu dooleel ko. Xam nga projet bi moom am na doole boppam ba pare, waaye dañ koy gën a yaatal rek. Voilà, comme ni ma leen ko waxee, projet bi ñëpp a ciy dugg fi mu ne nii. Les jeunes, les jeunes laa wax, waxuma mag ñi de, les jeunes, je parle des jeunes, les jeunes, parce que bu leen fàtte ne Ablaye Wade ñun ñëpp ñoo ko bokk. Voilà, dama ne les jeunes, jeunes yi lay woo, woowuma màgget yi dil, woowuma ñooñu. Léegi xam nañu suñu ay xarit, xam nañu ñi ànd ak projet bi ak ñi àndul ak projet bi. Ma ne xam nañu ñi ànd ak projet bi ak ñi àndul ak projet bi. Voilà, xam nañu ñi ànd ak projet bi ak ñi àndul ak projet bi. Léegi yéen ñi ànd ak projet bi, nañu focus, focus leen rek, focus leen. Dama ne focus leen rek yéen, bu leen yàkkamti, parce que en ce moment focus la ñu laaj, concentration totale. Bu leen kenn divertir. Dama leen di ñaan, bu leen kenn divertir. Ku la saaga, jéggal ko. Ku la accuser, jéggal ko. Ku la xas, baal ko. Ku la tooñ, baal ko. Nañu xeexi pour jël réew mi teg ko ci loxo Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mu sell mi. Loolu rek mooy suñu combat. Dama ne ñun suñu combat fi mu li ci des dinañ ko yeggali. Xam nga koo mën a ñuus moom, at any time mën nga koo ñëw fekkaat ci kaw place am nga ñuus ko, loolu du problème. Mais pour mu lay xëcc, dañu ne kuy yéeg du xool ci suuf ba pare, kuy dem doo gestu klaxonné kat yi. Bu leen gestu, concentré wu leen rek, parce que koo xam ne yow yaa ko man, man ndeyam, man baayam, kooku bu lay saaga wala bu lay napp wala buy jaay reewande, da nga ko fay bàyyi. Bis boo ñëwee, li Ablaye Wade waxoon, nga ba ko fa jongal baayam. Loolu après la, loolu c'est pour après. Ablaye Wade dafa ne, mu ne xale bu la yabee, da nga koy de coppet romb ko dem jongal ay ab baayam. Donc loolu ngay def, xale yi lay yab, da nga leen fay romb nga dem jongal seen baay. Loolu mooy wax ji. Dama ne nañu concentré wu rek, nañu concentré wu, ñun ñëpp nañu concentré wu, na Sénégalais yëpp focus. Ñun télé bu ñëw ànd ak ñun, sa bénéfice la. Télé bu àndul ak ñun, sa pertement la, parce que Sénégalais yi won nañu ginnaaw, won nañu ginnaaw. Ma ne Sénégalais yi won nañu ginnaaw tappalekat yi, won nañ leen ginnaaw. Focus leen rek.
Dama leen di ñaan ngeen concentré wu. Dama leen ne concentré wu leen. Am na ci ay doomu aadama yoo xam ne seen njariñ yëpp wala seen liggéey yëpp fi mu ndol di mooy divertir ñu. Man dem naa ba dégg ay nit yuy ne sax jënd nañ ñu wala jaay nañ ñu wala je ne sais pas quoi quoi quoi. Amul problème. Lu ñu leen wax rek ne leen d'accord. Ndax lenn laa leen mën a rassurer, Sénégalais yi, lu ñu leen wax ci Ousmane Tounkara, nee leen moo tey. Kan moo moom Ousmane Tounkara? Moo ko moom. Ousmane Tounkara, Ousmane Tounkara moo ko moom. Dégg ngeen? Ousmane Tounkara, Ousmane Tounkara moo ko moom. Dama ne nañu focus, concentré wu leen, concentré wu leen. Borom télé bu jaay boppam, ngeen jël ko fa ne ko fa ñokket ni yekk bu naqari. Gars yi, concentrez-vous. Fi mu toll nii, dañu toll ci tournant bu critique ci combat bi. On n'a pas droit à l'erreur. Loo gagné ba pare, maanaam gis nga combat bi, combat bi c'est le nôtre à perdre, ce n'est pas le nôtre à gagner. On l'a déjà gagné, maintenant c'est à nous de le perdre. Est-ce que comprendre nga li Américain di wax? Mu ne this is mine to lose, this is my game to lose. C'est notre combat à perdre. Voilà. Dama ne lii ñun la suñu combat à perdre. C'est pas un combat à gagner, on l'a déjà gagné, mais c'est notre combat à perdre. Ci ñun la dépendre pour ñu perdre ko. Télé bu jaay ngoram, romb leen ko fa. Bu leen toog fii di concentré wu diw moo jaay ak diw moo jaayul ak diw moo jënd ak diw moo jëndul. C'est pas le moment. Nañu concentré wu, nañu concentré wu, focus. Imagine leen man ak doole bi ma am. Xam ngeen ne doole ñay laa yor. Est-ce que man xëj naa ci ay lapin? Fan ngeen masay gis ñay buy xeex ak lapin wala lion buy xeex ak ganaar? Loolu manta nekk. Lion bu soxlaa ganaar da koy lekk, ñay bu soxlaa lapin da koy laxas ci kii bi won na ko. That's it. Donc ñoo xam ne yéen a leen ëpp doole, doo seen morom, doo seen moromu bàyyi. Bu leen fi nekk di werante ak ñoom. Combat bi c'est un combat campagne la. Nañu dem gagner campagne bi. Ay diversion nañ ko moytu, nañu moytu tappalekat yi. Ñi demoon palais xam nañu leen léegi, xam nañu suñuy noon, xam nañu suñuy xarit. Dama ne xam nañu suñuy noon, xam suñuy xarit, xam nañu leen léegi. Comme xam nañu ñëpp ñu ñu war a xam, nañu continuer ñu concentré wu ci combat bi. Buñ fi nekk di parparloo, buñ fi nekk di jëflante ci suñu biir, loolu du débat. Xam nañu ne am na ñoo xam ne ñoom xam nañu li ñu xam, mais dañuy ne teg focus, dañuy ne focus rek. Incha Allahu rabbi, nañu focus, nañu xeex, nañu dem focus, xeex, jël réew mi teg ko ci ay loxo yu baax. Yeneen yépp ay détail la. Ndax ku la ne Jomaay du Sonko rek, xam nga ne kooku noonu Sénégal la. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, te ñun dinañ ko safal sap. Voilà. Amadou mooy Macky, Macky mooy Amadou. Di nga gis nag ay nit yoo xam ne comme ni ngeen ko xamee, ñoom du ñu bëgg ngeen concentré wu, dañ leen di bëgg a déstabiliser wala déconcentré. Bu leen ko def, restez concentré. Fi ma ne nii nag, maa ngi ci place su Mafal, Mafal le grand ndaanaan. Maa ngi koy yóbbul xéewalu xéewal yu bees yi. Xaaral ma dugg ci biir. Voilà, ñu ngi ñëw ci place su Mafal, jox ko bracelet yu bees yi. Ñëw leen jël ci bracelet yi, yéen ñëpp jënd ci.
Dégg naa ñu lay boole ci tàgge léegi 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 si Gundikale Sénégal.
Ah.
Non, yow.
Ñu may tàggee.
Non, Sénégal ñu lay boole ci ab tàgge nga fii ci New York ak sa famille.
Waaw, maag sama famille ñu ngi may boole ci ay tàggee.
Fii maa ko.
Waaw, Yàlla baax na kamata. Waa kooku na ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Xool Yàlla dagal rek.
Waaw, Yàlla na ma Yàlla continuer yërëm de. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Siyaar naa la, Pap.
Maa ngi lay ñaanal bu baax.
Jërëjëf Pap, jërëjëf Pap, Pap jërëjëf, jërëjëf Pap, jërëjëf Pap, jërëjëf Pap.
Am ndam.
Jërëjëf Pap, jërëjëf.
Ñii moom dee nañu.
Jërëjëf Pap.
Sonn nga lool, sonn nga lool.
Jërëjëf Pap, jërëjëf.
Yàlla ngeen am ndam.
Amiin Pap, jërëjëf, jërëjëf Pap.
Waaye dama ragal, dama ragal. Ñu sooy ñu sàcc.
Munul nekk. Ñun ñoo leen gën a nekk jàmbaar. Ay tappalekat lañ, du jàll.
Seen yooyu du jàll, Pape. Yooyu xewi na. Ma faal mu ne ma indil la yii. Léegi compter ko ba xam après bu mat lu mu mat ma mattali. Compter ko. Ah waaw, moo tax ñëw na léegi. Bu bees bi la, waaw. Waaw, bu bees bi la. Léegi jàppal ma ma takkal. Waaw.
Xanaa dafa am ay lamp.
Allo, waaw. Xaaral ma takkal la dem. Yow doo fay, yow moom doo lay takkal ndax am ci xéewal la. Ñaari la ñu soxla ci yéen, incha Allahu rabbi. Ah.
Te lan la ay bracelet la kan?
Bracelet yu bees yi, Ousmane Sonko yu bees yi.
Lamp yi day tàkk.
Waaw, dañuy taal lamp léegi, incha Allah.